Alors tey la altine 11 ci weeru mai 2026. Yëglekaay li ñu xëyee, ñu tàmbali ko ak journal L'Observateur, Cheikh Diop.
Aywa soxna Naata, ñu door ak journal wi lee di L'Observateur. L'Observateur xëy na fësal ci nataal wi ki nga xam ne nag moom moo di Farba Ngom, maire bu Agnam. Fii la bàyyeekoo ci Ndakaaru wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal, la ko dooree fa nga xam ne nag moom moo di Fuuta. Jàppal ne itam mbooloo mu takkoo takku woo xamante ni daal nañuy génn tertu ko nañuy teeroo buur. Moom itam yëkkati na ay kaddu ne baal na ñëpp, képp koo xamante ni itam laale nga ca la ko yóbbu woon ca ndungu siin. Moom itam daal na ci addu, waxtaanee na lu bëri ci loo xamante ni xew na ca. Nee na nag waxtu wi bu jotee dina ko nittale ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Sénégalais yi. Naka noonu itam ma ngay sàkku ci ñaan ki fi nekkoon njiit bu réew bu Sénégal, Sénégalais yi daal di koy ñaanal bu baax a baax, moom président Macky Sall. Mu mel ni nag L'Observateur dikkaat na ci page 4 jàpp 5 bu yéenekaay wu ni mel. Ñu dem diwaan bu Mbour. Foofee itam xam nga ne ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye moo fa woote woon. Mu mel ni nag askan wi itam teewoon nañu foofee ci mbooloo mu takku, waaye jàppal ne itam lu ñeel wàllu visio conférence la daal di waxtaan ak askan wu nga xam ne moom moo fa teewoon. Ñu ngi waxtaanee wàllu mobilisation bi nga xam ne nag moom moo fa amoon. Njiit bu bokk moomeel bu Mbour, moom Serigne Gueye Diop, ak itam taxawaay bi nga xam ne daal na ko ci am. Page 3 ba tey moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Gis nañ ci itam ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall. Moom nag nee na jamono yi nag réew bi Sénégal mi ngi 20e sous-sol. Moom Khalifa Sall lu pul benn yoon gouvernement bi fi, ndax itam mi ngi wax leen ci lu ñeel seen ak tële ak itam seen ak ñàkk mën. Sourdine histoire Sandiara, waaw, exactement. Sourdine histoire donc de mœurs, faux procureur, kidnapping, viol ak itam chantage sexuel. Yenn ci ay révélation yoo xamante ni nag moom Souleymane Sow, ñu gën koo xam ci Chérif Ba, mi ngi ci addu ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Bëri na ci ay soxna yoo xamante ni nag daal di leen nax ba saay-saaye leen. Moom mi nga xam ne ay yu ñeel ay fonction yu wute la doon rek daal di wuyoo. Page 8 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur dikkaat na ci bu baax baax. Mondial 2026, match amicaux contre États-Unis ak itam Arabie Saoudite. Lu ni mel itam mënees nañu ko lire, mi ngi ci page 12 bu li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, soxna Naata, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci journal Enquête.
Lu soxal itam faux bond bi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal moom la def ay militant wam. Mu mel ni nag la mu woote woon ca diwaan bu Mbour, toog fii ci palais daal di def ab vidéo, daal di leen di yónnee le maire de Mbour, Cheikh Issa Sall. Mu mel ni nag daal di nay addu ci ki nga xam ne nag moom moo di président Diomaye président, ndax itam wutali na foofee jël ay kaakam fekk leen, ndax itam jàpp na ne boobee moom moo baax. Docteur Abdourahmane Diouf: nous avons élu un seul président. Kaddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati moom docteur Abdourahmane. Ñu dem xool beneen yéenekaay, soxna Naata.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Moom nag dikkaat ci meeting ba woon ca Mbour, coalition Diomaye. Mu mel ni itam Diomaye le rendez-vous raté la rek daal di dippee lu ni mel, ndax visio conférence yi nga xam ne daal dina koy yónnee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ay militants yi. Jàppale itam prétexte bi nag du daral dul voyage bi nga xam ne moom la amal ca Kenya, moom moo rek daal di justifier li nga xam ne nag moom moo di absence am. Loolee moom moo tax mu daal di wuute boobule meeting congrès constitutif. Mu mel ni nag bu Taxaw Sénégal, Khalifa à l'œil sur 2029, page 2 moom moo xaatim loolee. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Mu mel ni nag ñenn ci ñoo xamante ni nag ndox mi nangu woon na seen ak màkkaan, jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi ko doon am foofee ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ñuy dippee sinistré bu Langue bu Barbarie. Jàppal ne dem nañ foofee nga xam ne moom moo di ca Jugop. Ñu ngi waxtaane itam li nga xam ne moom moo di seen ak mbégte ginnaaw itam bañ leen reloger foofee, ñu jël li nga xam ne moom moo di seen ay caabi ci site boobee nga xam ne toll na ci 300 ci ay makkaan yoo xamante ni noppi nañu ba askan waa jamono yi nag daal nañuy daloo, soxna Naata.
Ñu xool beneen yëglekaay li mu xëyee tey jii ci suba, muy Libération.
Moom nag ci li mu dikk bokk na ci lu soxal fraude ñi nemmeeku ci état civil yi ak itam ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way takk der yi dañu song ca diwaan bu Sikicoor ak lu ko wër. Mafia boobee itam ñu ngi ñuy wax ku nekk ak nañ la jàppee. Ku ki nga xam ne itam moom moo nekkoon ca njombaxtal la na nga nañu def ba rek daal di koy jël. Moom itam yenn ci ay aveu yoo xamante ni nag daal na ci addu. Libération ak ñeent ci ay ponk yoo xamante ni nag dikkaat na ci. Ñoom ñooñee itam daañu wax an lan moom moo war a mën a doon seen ëllëg. Bokk na ci li ñuy wax.
Waxtaanee ak ki nga xam ne moom moo di Daouda Mine, tentative d'infanticide foofee nga xam ne moom moo di ca cité Bissap. Jàppal ne ab étudiante la bu am ci lu toll ci 24 at. Ginnaaw itam ba mu muccee, dafa jël doom ji daal di sànni ci li nga xam ne moom moo di ak wanok. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi, 20 simili ginnaaw bi nag la ñu rek daal di jël bébé boobee. Waaye jàppal ne bébé boobee nag ab soxna la ba tey itam mi ngi ak bakkanam, mi ngi rek dund, soxna naata. Loolee mënees nañ ko lire ci page 4 bu Libération. Ginnaaw Libération, beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci modification bu article L29 ak itam L30 bu li nga xam ne moom moo di code électoral bi. Pastef adopte le code électoral dans le faux. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag daal nañ koy jukki, ñu jukki ci aslëf yoo xamante ni nag Tafsir Thioye daal dina koy yëkkati, député non inscrit. Nee na nag loi bu ni mel mënuñu ko promulguer foofee ci Assemblée nationale, ndax itam dëgg lalu ko benn yoon, c'est du faux. Kàddu la yu mu yëkkati moom Tafsir. Lu ni mel mënees nañu koo liir ci yéenekaay wile di Tribune. Ginnaaw Tribune, beneen yéenekaay.
Ñu xool Walf Quotidien.
Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci meeting wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal foofee ca diwaan bu Mbour, cap sur 2029. Mu mel nag Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye ak ñoom mu àndal, ñoom ñëpp seen ak gis-gis bokk na ci li nga xam ne nag moom moo di atum 2029 yi ñu war a amal élection présidentielle fii ci réew bu Sénégal. Serigne Gueye Diop, ministre du Commerce: Diomaye dispose encore de l'énergie pour poursuivre son projet pour le Sénégal. Maanaam gis-gis bi nga xam ne daal na koy am fii ci réew bu Sénégal, projet wi nga xam ne itam daal na koy naal fa mu bëgg a yóbbu askan wi ak itam li nga xam ne nag moom la ñu naral. Loole lépp moom Serigne Gueye Diop daal na koy nittali ci Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, ñu xool beneen yéenekaay.
Ñu xool Les Échos.
Faux bond bi nga xam ne nag moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy def ak ñoñam. Prétexte bi nag bokk na ci voyage bi nga xam ne nag moom la amal ca Nairobi. Mu mel ni nag looloo tax mu daal di wute ndaje woowee nga xam ne nag ay soppeem jagleel nañ ko foofee ca stade Caroline Faye, diwaan bu Mbour. Farba Ngom itam dem na fa nga xam ne fa la fekk baax, mu di ca Agnam. Mu mel ni nag mbooloo mu takkoo takku daal dina koy rek daal di fekki, joxe na loxo ba sonn. Kaddu yi mu yëkkati itam, nee na baal na képp koo xamante ni itam jot ngaa jëflante ak moom. Kaddu la yu mu yëkkati moom Farba Ngom, defee na ko ni Nelson Mandela defee woon. Mu mel ni nag page 5 moom moo ci dikkaat. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As dikkaat bu baax a baax ci président Bassirou Diomaye Faye, faux bond wi nga xam ne moom la amal jëm ci ay militants am. Page 4 moom moo ci dikkaat. Ginnaaw page 4 bu L'As, beneen yéenekaay.
Ñu xool Cheikh, Vox Populi.
Vox Populi ak itam ki nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Faye ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di faux bond bi moom Farba Ngom fa mu fekk baax. Ginnaaw itam ba muy delluwaat foofee nga xam ne moom moo di fiefam, kàddu yi nga xam ne daal na ko yëkkati, tapis rouge bi nga xam ne itam daal nañ ko koy lalal, tatagal ko bu baax a baax. Congrès bu Taxawu devenu parti politique, Khalifa Sall sonne la riposte contre le pouvoir et trois points de suspension. Am na leen ci loo xamante ni nag daal na ci toftal, ndax itam ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci bopp réew mi, moom Khalifa Ababacar Sall nee na nag dañoo tële te ku moywul mënees nañoo yóbbu réew mi ci ab guuta. Jàppal ni itam ñenn ci ñoo xamante ni nag dañoo rek daal di xaru, li ko dooree fii ci Ndakaaru ak itam ca Tambacounda. Kenn ki nag ab soxnaam moom moo tax mu daal di xaru, ndax itam nee na la mu ko yen attanu ko. Keneen ki itam jàppal ne lu soxal pari bi mu doon amal ci maanaam carte xaalis, ginnaaw itam bam ca ñàkkee koppar, loolee moom moo tax mu daal di jëf-jëf junimel. Soxna naata, ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Source A.
Mu mel ni nag li soxal wàllug Assemblée nationale la nga xam ne itam nas nañ ko fa, nocc ko fa ci lu ni mel la rek daal di dikk fësal. L'Assemblée corrige sa copie. Loolee mi ngi ci page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A ba tey dikkaat ci premier meeting bi nga xam ne nag coalition Diomaye Président daal dina koy amal foofee ca diwaan bu Mbour. Théorie du deuxième mandat wala boog du second mandat la rek daal di dippee lu ni mel. Page 4 ba tey moom moo rek daal di xaatim loolee. Ñu dem xool beneen yéenekaay.
Ñu jàll ci Sud Quotidien.
Mu mel ni nag Assemblée nationale, lecture yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye sàkkuwaat na ko, digtal ko ki nga xam ne moom moo di El Hadj Malick Ndiaye ngir mu eggi ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa teewal askan wi. Lu soxal itam code électoral bi, réforme confirmée la rek daal di dippee loolee. Promulgation bu réforme électorale wi, benn ponk la woo xamante ni dikkaat na ci Moom docteur Moustapha Fall, mu mel ni nag dikkaat na ci, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Sud Quotidien. Soxna Naata, ñu xool beneen.
Ñu jeexaleeg Record.
Foofee la ñu koy jeexalee ak itam mu mel ni nag prix Marc Vivien Foé, mu mel ni nag le vainqueur daañu ko xam tey jëlee ci li nga xam ne nag moom moo di altine ji. Soxna Naata.
Oui, vas-y.
Voilà, mu mel ni daañu ko xam ci altine ji. Lamine Camara, gis nañ ko nataalam, mu mel ni ñaxate itam ma nga ca wet ga, ak itam ki nga xam ne nag moom moo di Sangare. Ñoom ñett ñi de, mu mel ni nag ñoom la ñu rek daal di xëy fësal seen ak nataal. Moussa Niakhaté en favori, Lamine Camara à l'affût. Lu ni mel mi ngi ci yéen kaay wi. Le Malien Mamadou Sangaré en troisième larron. Loolee la rek daal di xëy fësal. Week-end yu gaynde yi, Iso ak itam Bamba Dieng la rek daal di xëy fësal seen ak nataal. Mi lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 bu Record. Record ak tournoi UFOA A U20 dame, mu mel ni nag soxna yi la rek daal di xëy fësal, ak itam ñetteel bi journée Ligue 1, 26e journée, Teungueth FC ak itam AGEL se neutralise, Gorée n'en profite pas. Lu ni mel mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Record. Record, bu leen fàtte nañuy amee L'Observateur, noonee la ñu koy amee 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi, ngeen jënd ko xam ñaari xët yu groupe Futurs Médias yi li ñu xaatim. Soxna Naata, pàcc wu njëkk waa ngoog, ma bàyyi la ñu yët benn yéene kaay taxaw ci.
Merci beaucoup, Cheikh. Nos collègues ont dû certainement boucler avant ñuy joxe information. Cheikh, merci, à tout à l'heure. Li ñu xëyee ñu tax bi week-end Chérif.